Ami internet Thiès Info, salaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyuwaat, amaat mbégte dellusiwaat ak yéen seen thiesinfo.com. Tey nag, on a le plaisir encore une fois de recevoir Mamadou Ndiaye. Mamadou Ndiaye di président donc de l'association des Jakartaman au niveau de Thiès. Moom la ñu fas yéene dalal tey, waxtaan ak moom. Mamadou Ndiaye, salaamaaleykum, maa ngi lay nuyu.
Maaleykum salaam, ñu ngi lay fay.
Alors, yow yaay président bu association Jakarta Man yi. Donc ci li nga xam ne mën nañ ko wax rek, laataa nga yegg ci poste boobu, amoon na xëy na ay jafe-jafe yu ci amoon ba mbiri sax ci loxo yoon la mujjee woon. Est-ce que mën nga ñu dellusiwaat ci loolu?
Waaw, di leen nuyu ci invitation bi, di wax ne ginnaaw bi Yàlla dogalee ñu bokk ci association des pratiquants de vélo taxi fii ci Thiès, ñu dugg ci comme tout membre, am carte de membre, am également chance yor, comment dirais-je, règlement intérieur bi et statut bi. Donc ñu constaté que ne règlement intérieur bi dafa waxoon ne en tous les 2 ans dañu war a renouveler le bureau. Ñu constaté aussi que depuis 2009 waaye été créé l'association, benn renouvellement mosul am ba 2019. Donc ñu waxtaan ci fañ ci waxtaanee, war a waxtaanee avec le président Samba Koumba Samb. Donc amuñu ci gain de cause. Ñu dem ba xam ne lii jëmul kër te naru ko. Donc ñu xool li nga xam ne moom la ñu yoon réew mi may, donc ñu daal di fay jaar, donc ut un huissier de justice mu constater les faits.
Lan moo nekkoon d'abord le problème laataa ngeen di yegg si foofu noonu?
Donc y avait pas de problème parce que ñun de toute façon li nga xam ne, parce que ñu règlement intérieur bi, statut bi, donc moom la association bi tënk ne képp koo xam ne daf ci nekk, da nga ko war a doxal. Donc ñu gis ne le président doxalu ko, am nañ sañ-sañ en tant que membre ne ko statut ak règlement intérieur lii la wax. Donc article 9 ci règlement intérieur dafa wax ne tous les 2 ans dañ war a renouveler les instances. Donc ñu jàpp ne 2009 lañ ko fal, 2012, astafurlah, 2009, 2010, 2012 effectivement waroon na dem assemblée générale, demul. 2015 noonu, 2018 noonu, 2019. Donc ñu jàpp ne def na presque 11 ans yoo xam ne amul renouvellement bureau. Donc ñu attaqué ko justice, donc ut un huissier de justice, donc mu constaté les faits, mu firndeel ko moom aussi, xamal ko ne dew ma assemblée générale. Donc après ñu entamé poursuite judiciaire bi ba Yàlla may ñu ci ndam.
Lan moo nekkoon xëy na jafe-jafe yi? Parce que association boo xam ne xëy na dafa tënku ci règlement intérieur boo xam ne moo ŋànk association bi. Tey nga wax ko 2009 ba 2012 assemblée générale amul, ba mbir yi di yegg ci justice ba muy dem ci loxoy yoon. Est-ce que tey gisoo ne tey la nga xam ne moo taxoon ngeen créer association bi déjà ak lajj am na ci avant ngeen yegg si foofu?
Lajj bu rëy am na ci parce que déjà le président ou bien bureau bi nga xam ne dañ leen a fal, c'était tout juste pour porter revendication yi nga xam ne donc moom la chauffeuru Jakarta yi soxla ci kaw tali bi. Donc yooyu yëpp ñu xool ne donc porté wul revendication yi. En plus de ça, donc il n'est plus acteur, donc parce que c'est un commerçant. Donc ñu jàpp ne ki nga xam ne moo war a jiite association bi dafa war a nekk koo xam ne conducteur de moto Jakarta la. Donc ñu wax ne moom en tant que commerçant, donc yor marché Jaxaw, palaasam di fa jaay. Le trésorier noonu aussi, il n'est plus acteur. Le porte-parole Assane Djigal, il n'est plus acteur, et tant d'autres. Te ñu gis ne récépissé bi nga xam ne dañ ko jotoon en 2011, ñetti tour yi nga xam ne dañ ci nekkoon, muy le président Samba Koumba Samb ak Alioune Aydara bi nga xam moo nekkoon le secrétaire général ak Ndiawar Diouf bi nga xam ne moo nekkoon le trésorier, ñaar ñooñu ñëpp donc bàyyi nañu, donc nekk seeni activité, moom seul donc nekk ci te nekk ci loo xam ne c'est pas dans la légalité. Ñu jàpp ne kon war nañ ko pousser mu nekk dans la légalité. Donc yooyu manquement poussé ñu à ce que, parce que wax nañ, waxtaan nañ ci njëkk quand même, waxtaan nañ ci njëkk, avisé nañ aussi les autorités ci dëkk bi, comme ku mel ni maire, le maire Talla Sylla, maire Alioune Sow. Ñoom ñëpp am nañu autorités yu mel ni préfet yi, bind nañ leen ay correspondance pour yëgal leen situation bi. Donc ñu dem ba gis ne solution mënul am, donc ñoom réglé wuñu ko, donc ñu def li ñu yoon may, donc ñu yóbbu ko ci yoon, tribunal bi nga xam ne ñëpp lañ fi nekkal, donc tribunal àtte mbir mi.
Alors Mamadou Ndiaye, actuellement président association des Jakartaman au niveau de Thiès, bu ñu dellusiwee ci kuréel googu nga xam ne donc sos ngeen ko, ngir nga mën a bokk d'abord ci kuréel googu, xëy na am na ay charte yoo xam ne moom la association bi teg, wala nan ngeen def pour mun a bokk ci association bi?
Waaw, bu fekkee association, kuréel gu bees gii la nga xam ne dañu ko fal depuis le 28 juillet bii passé.
Donc defaraguñ statut ak règlement intérieur yi, parce que statut ak règlement intérieur yi nga xam ne daf fi nekkoon yow déjà baaxatul, dañ ko war a renouveler, defaraat ko. Donc loolu day laaj waxtaan ñi nga xam ne ñëpp ñoo ko ŋànk, ñu xool statut yu bees yi ak règlement intérieur yi nga xam ne donc moom lañ war a defar. Donc nan lañ koy defaree ba ku bëgg a bokk ci association bi nga mën cee ñëw tënku ci.
Loolu fan ngeen ci toll?
Donc loolu aussi, donc ñu ngi ci toll, parce que poursuite judiciaire bi dafa des tuuti, parce que li tax mu des tuuti mooy am na ay këyit yoo xam ne donc moom daf ko war a rendre bureau bu bees bi ak passation de service, ak def aussi donc li nga xam ne bilan financier bi nga xam ne donc war na ko def depuis 2009, nan la yore woon association, parce que booy joxe lenge aussi war nga wax ne lii laa fekk, lii laa fi def, donc lii laa fi bàyyi, pour ñi nga xam ne ñooy bureau yu bees yi mën a xam fan la seen liggéey di tàmbalee.
Alors dinañu dikk ci sa programme bi nga xam ne moom nga am pour association bi, mais laata loolu dañuy ñëw juste rek ci li nga xam ne xëy na xew na ci jamono yu ñu génn, ki nga xam ne moo di kenn, xëy na dañoo jàpp ne dafa bokk sax ci yéen, ñu daal di koy faat. Ñu gis anam bi nga xam ne aussi Jakarta maa ni noonee lañ ci taxawal. Gis nañ aussi également benn rencontre bu ngeen am ak préfet. Lan ngeen jot a waxtaan ak moom ak lan moo tukkee ci waxtaan bi?
Waaw, di wax ne di jaalewaat ki nga xam ne moo génn àdduna, di massawu njabootam, muy Momar Mbaye, di wax ne liñ ci waxoon rek lañ ciy waxaat, parce que loo xam ne enquête la mi ngi en cours, te donc fekkee wuñu ba ñuy xew, donc wax ci bari de gauche à droite, ñii ne diw la, ñooñu aussi ne ju ñoom. Donc le procureur ubbi na benn enquête judiciaire, donc dañu def lu tënku ci enquête boobu ba nga xam ne fan la mujj, fan lay mujj. Mais di ci préciser rek ne lépp lu ci mën a am, donc dañu bëgg mbir mi jaar ci yoon, leer ba nga xam ne, parce que dama wax ne takk der yi aussi, donc bu yàggul dara, le commandant brigade bi nga xam ne dañ ko faat, donc yàggul dara ñu jàpp ñi nga xam ne ñoo leen faat. Kon mu te ñun ñu jàpp ne Sénégal bokk na ci ñi nga xam ne donc ñoo gën a xarañ ci wàllum nos forces de sécurité et de défense, bokk nañ ci ñi gën a xarañ ci sous-région bi, particulièrement ci Afrique sowu jant. Kon jàpp nañ ne li ñu bëgg a xam dinañ ko xam. Kon ñuy ñaan rek donc que lumière soit faite et que les coupables ñu traduire leen à la justice.
Lan moo tukkee ci waxtaan bi entre yéen Jakartamaan yi ak ndaje mi nga xam ne amoon ngeen ko ak
Waaw, suñu ndaje bu njëkk bi nga xam ne am nañ ko ak préfet, donc di doon naqarlu faat gi nga xam ne faat nañ ko ci ñu mbokk moomu. Donc loolu moo ñu fa yóbbu woon. Donc pour ne pas ñu mélanger woon les pédales, am na ñu doon wax tracasserie policière yeeg ak yu yeneen yi nga xam ne donc bokkul woon ci li ñu fa indi woon. Donc le préfet ak ci dalam donc rassuré ñu ne ñu dinañu jox beneen jour boo xam ne dinañ ñëw ñu waxtaan lépp loo xam ne mbiru Jakarta la ak li ko ëmb, ça fait que ñu mën ci indi saafara.
Alors ñu des ba tey ci faatuk Momar Mafatim. Gis nañ sax ne famille bi def nañ ak déclaration ginnaaw bi ñu ko dencee, ne donc ñoom dinañu porter plainte contre X. Yéen en tant que association boo xam ne yéen a ëmb mbooleem jakartamaan yi nekk au niveau de Thiès, lan moo nar a nekk seen taxawaay ci loolu?
Waaw, xam nga mooy li ma la wax sànq ne la tey Yàlla dafa dogal ñun ñii nga xam ne bureau bu bees bi la, donc le 28 juillet bi la ñuy doog a fal. Donc bu fekkoon ne ca njëlbeen ñi nga xam ne nekkoon nañ fi amoon nañ taxawaay boo xam ne wala yàgg jàpp nañ ne kees gi nga xam ne donc moo ëmb Jakarta yi amoon na koppar yoo xam ne nekk na fa, tey dinañ constitué wu en partie civile, donc jël un avocat, donc mu topp mbir yi ba nga xam ne mbir yi maanaam du dina leer nañ. Mais malheureusement, fii may wax ak yow, bureau bi nga xam ne jógee nañ fa, du benn 15 boo xam ne bàyyi nañ ko ci kees gi, parce que man ba ma fay jógee, donc boo musaan laaj le président Samb, danaan kees gi amul dara. Donc kees gi amul dara, moo loolu moo fa moo waral donc bi ñuy organiser assemblée générale bi, ñoom le bureau sortant waroon ko organiser et ñoom mënuñu ko organiser, ba frais yi donc feneen lañ ko jëlee. Muy ay mbir yoo xam ne en global xajul ci émission bi, mais war nañ ko toog jooyanti ko, parce que ñun suñu objectif mooy assainir le milieu, assainir. Mais combat boobu donc moo ñu tax a dugg ci mbir, parce que mbir yi bari na coow, bari na jaxasoo.
Bu ma déggee seen wax, association bi moom dafa nar a ne tekk ci mbiru Momar Mafatim, naru ci am benn jéego boo xam ne nar na ko cee dox.
Waaw, fi mu ne nii may wax ak yow, association bi, bon, d'ailleurs association su may précis, association bu bees bi nga xam ne day doog a teew, lim ciy def rek mooy tënku.
Parce que renouvellement moo am.
Effectivement.
Assemblée générale ngeen demaat, ñu tabb la ci bopp.
Effectivement, donc moom continuité la, mais fi mu ne nii may wax ak yow, donc liñ ci mën a def rek mooy nekk ci ginnaaw famille bi, donc soutenir leen, parce que d'ailleurs, voilà, foofu laay jóg d'ailleurs, donc Papaam donc wax na keroog ne mbir yi donc mi ngi ci camion, jël nañ un avocat. Donc ñun ci beneen facette bi dañuy fexe waxtaan ak autorité ba lu ni mel donc bañ fi amati, lu ni mel bañ fi amati, waxtaan ceeg ñi nga xu mel ni le préfet. Donc parce que d'ailleurs maa ngi dégg sax ci yenn wax yi ñu naan donc du Jakarta man boulanger la, ainsi de suite. Mais foofu damay leeral aussi ne Jakarta moo bari ñu ci nekk. Donc am na ñoo xam c'est des mécaniciens, am ñoo xam c'est des comment dirais-je, am na même ñoo xam ne ay jàngalekat lañ, am na ñi nga xam ne aussi ay élèves lañ. Donc dañuy, parce que nit ki, le fait moment bi nga xam ne yor nga sa moto di taxi rek, donc dañ lay considérer que ci suñu ñun nga bokk. Donc loolu entre parenthèse la. Mais pour jàppale bi amuñu fi mu ne nii ci bureau bu bees bi, bu fekkee dëgg rek la ñuy wax, donc dañuy nekk ci ginnaaw famille bi, donc soutenir leen donc moralement. Donc foofu rek lañ ci mën a.
Lan mooy exactement seen véritable rôle? Bu fekkee ne xëy na bu ñu jàppee ne kenn ku bokk ci yéen dañu ko daal di faat, xëy na sax foofee la ñu waroon a gën a gis apportu li nga xam ne moo di association Jakarta yi. Mais bu fekkee ne xëy na loolu am na ci, amu leen benn taxawaay boo xam ne war ngeen ko ci am, est-ce que njëriñu association bi aussi am na?
Moom laa la wax sànq, ma ne la xam nga tey fi ñuy xaar pour génn ci tali bi pour def yenn manifestation yi, je crois li ci li ci li liñ ci liñ ci waroon def, donc am na ñoo xam ne def nañ ko ci. Mais li nga xam ne moo ci des, parce que dëkk aussi munoo dëkk di génn ci tali bi di taal.
Est-ce que amul yeneen méthode lu
Foofu laa jëm si, foofu laa jëm si. Sànq tontu naa la, wax ne la ci moment bi bu fekkoon ne kees gi nga xam ne keesu association bi fekkoon nañ ci astuut, dinañ mën a constituer wu partie civile. Mais fekkuñu fi dara. Mais waxtaan nañ keroog, dama ko fàtte woon, waxtaan nañ pour xool ñi nga xam ne ay bonne volonté lañ, nan lañ leen di seeti jee. Donc kenn ku ne indi li nga am, ñu dajale ko, dem gis un avocat, constitué wu en partie civile pour mën a jël un avocat, donc mu topp mbir yi ba fu mbaxane ba mbir yi mën a leer.
Bu ñu desee ba tey ci jafe-jafe ci wàllu tali bi ak jakartamaan yi, ni nga xam ne noonu la ñuy dundee ak way takk der yi, mu mel ni ñu bari ci jakartamaan yi dañuy faral di ñaxtu lu jëm ci ni nga xam ne noone la ñuy am doxalee ak seen ñi nga xam ne ñoo di takk der yi nekk ci kaw tali bi. Loolee mu mel ni xëy na am na benn rôle boo xam ne association bi war na ko ci jouer.
Waaw, xam nga côté boobu dama ci sawar, parce que ñun suñu taxawaay commencé wul ci bàyyi ba ñu fal ñu, ñu doog am ay jéego yoo xam ne ñu ngi koy dox. Di fàttali rek parce que ñi nga xam ne dañu fàtte, dañuy fàtte toujours, am na benn arrêté bi ñuy wax arrêté 89 03 boo xam ne depuis 2012 mi ngi fi tënk li nga xam ne mooy mbiru Jakarta. Tënk gi mu ko tënk moom ay 12 poñ yoo xam ne ñi ngi ci biir. Ci kaw loolu may wax ne ci benn côté état bi xaw na am yoo xam ne manqué na ko foofu, parce que tey am na chauffeur Jakarta yoo xam ne boo leen daboon laaj leen ndax am na arrêté bu tënk Jakarta yi, dañ naan la xamuñu ko. Donc même association bi nga xam ne moo fi nekkoon, le président boo ko laajoon, donc danaan la xaw moon ne am na arrêté bu tënk mbiru Jakarta. Muy loo xam ne dafa laaj sensibilisation, parce que arrêté bi tënk na 12 poñ yoo xam ne dañ ci jàppoon ñeent ba juróom yoo xam ne kuy dawal war nga ko am. Donc bu ma limee muy nit war na am casque, war nga am assurance, permis de conduire, carte grise, donc war nga dawal sans pour autant nga yeb ñaari nit. Donc ñu ànd ci, d'accord ci, parce que loolu aussi sa kaaraange bokk la. Mais côté boobu aussi damay wax ne état bi xaw na ci faillir tuuti, parce que nit ki aussi boo ko nee.
Yooyu nga lim yëpp, est-ce que yow en tant que dawalkatu Jakarta, président am?
Waaw, man déjà man maa ngi nii, bi may ñëw sama casque laa yore. Donc maa ngi nii ak suma permis de conduire, maa ngi ak sama carte grise moto. Donc comme ni ngeen ko gisee nii, donc carte grise baa ngi nii, permis baa ngi nii, suma casque mi ngi nale. Donc pour wax la ne ñi ngi jéem a nekk en règle. Mais problème bi mooy ci depuis ci jamono yi nga xam ne ñi ngi topp le président Samba Coumba Samb di ko wax ne demal élection, Yàlla dogal na tooguñu ne yàcc na yasar. Am na jëf yoo xam ne jëf nañ ko fi. Di profiter di remercier le 3FPT, donc bi nga xam ne Fonds de financement et de la formation professionnelle et technique, bi nga xam ne octroyé nañu ñun bureau bi nga xam ne ñoo fi nekk 150 permis de conduire yoo xam ne gratuitement, 10 % nga ciy joxe. Donc avec pour ne pas faire benn agence bu nekk fii, mayoon nañu fi donc ay casques yoo xam ne c'était gratuit, ñu àndoon ko ak mairie ville. Donc yooyu yëpp muy loo xam ne presque boo ko xaymaa, donc bay ma, parce que ci xayma bi nga xam ne.
Ne xayma nañ ko ñun bureau bi, parce que pour wax ne la liggéey moo ñu tax a jóg. Nee nañ waa ji nekkoon dans la légalité, mais terewul wañ nañ ko ne yoon bi nii la. Ñu def benn recensement boo xam ne ci arrêt yi nekk Thiès, ñu constaté que y a eu 111 arrêts. Ci 111 arrêts yooyu, y a eu 1775 personnes yoo xam ne am nañ permis de conduire. Bon, ci 1775 yooyu nga xam ne am nañ permis de conduire, ñu jàpp ne doyul, doyul, parce que ci jamono yi nga xam ne moto Jakarta ñëw na fi en 2008, bu fekkoon ne l'État jëloon na ay mesures yi nga xam ne jël na ko ba tax ne ñu xamal nit ki ne kuy dawal Jakarta, balaa nga am da ngay am permis de conduire. Tey doo bàyyi ba tey moto Jakarta toll presque 4000 moto fii à Thiès, nga bëgg ko réglementer. Neewuñu warul mën a nekk, mais dañ na dina difficile, parce que damay faral di wax ne répression du solution par rapport ak moto Jakarta. Déjà, il faut une formation, il faut les éduquer, il faut ñu sensibiliser leen, donc il faut ñu informer leen ce qui se passe, parce que information boobu moo jëm ci dañ naan la tey wutal assurance. D'accord nañ, on est tout d'accord kuy dawal, parce que dafa am benn règle boo demee en matière d'assurance. Am na fu ku ñuy wax fu ñuy wax code CIMA. Boo demee ci code CIMA, ci article 200, day wax ne tout véhicule à moteur dañ ko war a assurer, assurance à tout risque. D'accord nañ ci, mais ñun seetlu bi ñu am mooy boo demee ci am assurance yi, dañ lay proposer RC, te RC jëlul dégâts matériels, jëgul dégâts, comment dirais-je, vie humaine, perte vie humaine wala nga gaañu gaañ. Kon kooku arrangé wuñu déjà. Kon loolu problème la boo xam dañ ko war a régler d'abord pour dugg ci wàllum assurance. Donc bu ma ñëwee tey ci carte grise, donc ci même arrêté bi may wax 89 03, ci point bi ñuy wax 4, donc ñi ngi wax ne boo waree assurer, da nga war a dagg timbre bu 15 000 francs. Alors ci service compétent yi nga xam ne da ngay dem fii di ko fa dagg, ñi ngi ñuy daggaloo ay 39 000 ou bien 45 000. Donc c'est ce qui n'est pas normal. Kon ñun bëgg nañ tegu ci règle, mais ñi nga xam ne c'est les ñoo xam ne ñooy ay service compétent la, yaakaar naa ne faillir nañ seen mission. Donc il faut d'abord ñu régler loolu ba pare ñu doog a wax Jakarta yi donc nekk leen en règle.
Alors ñuy dellu si ba tey, ñu fàttali ñi nga xam ne ñu ngi suivre à travers Thiès Info, c'est Mamadou Ndiaye, nekk président bu association des Jakartaman au niveau de Thiès. Ci wàllu sécurité la ñuy ñëw, ndax seetlu bi ci askan wi dañu am njàqare parfois ci yenn heures yi Jakarta yi di ci daw. Lu ci mel ni da ngay gis ba Jakarta daw ba 2 heures, ba 3 heures, ba 4 heures du matin. Yooyu xëy na am na ay jéego yoo xam ne association bi mu ngi ko ci def. Leneen ci loolu ba tey ci wàllu sécurité, mu jëm ci wàllu agression yi nga xam ne yenn ci Jakarta maa ni ñoo koy def, këf téléphone jàmbur yi, sàcc saaku jàmbur yi, yooyee noonu, lan nga ci association bi fas yéene def pour mun a éradiquer loolu nga xam ne moo fi?
Merci beaucoup ci question bi. Pour première question bi, pour le problème de l'heure, heure bi nga xam ne moom lañ jàppaloon moto Jakarta, di préciser ne du préfet sax bi fi nekk bu bees bi ñu koy wax le préfet Fodé. Donc mi ngi jóge woon ci le préfet Alioune Badara Samb. Te la ko indi woon mooy dañu tolloon jamono boo xam ne moto Jakarta yi dañ leen doon rey comme ay weñ ci guddi gi. Donc ki nga xam ne dafa nekk ci ginnaaw, donc da leen daan faat. Donc du ñu xam kan moo leen faat, yóbbu seen moto. Donc pour mesure de sécurité, donc préfet jëloon arrêté boobu, wax ne donc kon à partir de 21 heures, donc nañ arrêté moto yi ñuy daw. Donc di wax ne loolu suñu sécurité moo taxoon wax, parce que dëkk bi lëndëmoon na. Mais lépp loo gis rek dees ko waxtaanee, parce que le préfet bii nga xam ne daf fi nekk, mu nga xam ne di ko remercier parce que ci ouverture am ci ak mën a dialogue am, donc promettre nañ ne yooyu yëpp bu ñëwee dinañ ci waxtaanaat ba juboo ci kàddu, parce que ñun ak ñoom benn lañ. Donc pour ce deuxième question di wax ne Jakarta yi, li may dégg, dañuy këf pochette, dañuy agressé, dañuy nangam, dañuy nangam. Damay bañ ñu jaawatle li nga xam ne moo bokkul, parce que damay jël exemple bu mel ni Dakar. Am na ñoo xam ne loolu mooy seen métier: xëy jël seen moto, taxaw ci kaw banque, xool benn cible, jël alalam, këf ko, vol à l'arraché. Donc su ma ñëwee fii ci Jakarta yi, Jakarta day loo xam ne identifier ko day xaw a jafe. Kon ki nga xam ne moom démb ak bërki démb da daan jël alalu jàmbur di daw ak tànkam, jàpp ne dinañ ko jàpp, tey mu gis ne moto Jakarta ruumandaat la, su ma jëlee yëfam mën nañ maa bañ a xàmmee ci biir nit ñi, donc naa ko def. Di wax côté boobu, ñun am nañ ci ay yenn solution yi, parce que tey Réglementation bi muy wax ci mbiru Jakarta yi, am na d'ailleurs ñoo xam ne dañ ma doon wax ne na nit ñi sol gilet, ainsi de suite, ainsi de suite. Mais gilet bi, c'est bien beau parce que lumineuse bi la, guddi dina la arranger. Mais tey bu ñu fàtte ne nit mënul dawal di këf, kii këf toujours mooy kii muy supporter. Donc bu ñu waxee gilet yi mën na ko régler, daf may poser benn problème, parce que bu fekkee da nga même da nga sol gilet, ñu numéroté ko ci ginnaaw, nit kiy këf bu këfee ba pare, ki bu la wanee ginnaaw doo gis numéro gilet bi, du dëgg? Kon nañu xool benn solution lañ mën a, parce que man damay wax Jakarta, tant que utuñu benn kuréel, ça dépend, am na nu ñu ko mën a tuddee, boo xam ne moo yor gestion wu moto Jakarta, waxuma Thiès mais au niveau national, mbiri fii rek, fii rek, fii rek, fii rek lay mujjee, parce que autorité yi mënuñu xàmmee kan mooy kan. Mais tey bu amee un bureau de gestion boo xam ne comme gare routière yi, nga xam ne xam nañ ñi nga xam ne ñooy taxi. Tey damay wax ne boo demee lu mel ni Kigali, donc où capitale ba rek y a eu 17 000 motos. Nga dem Lomé au Togo, y a eu 8000 motos presque. Ñoom devancé nañu parce que ñoom ñi ngi commencé ñi en 2005, ñi en 2003. Donc tey ñun ñi ngi jokkoo ak ñoom pour xool ban système ñoom la ñu def ba tey. Donc yooyu doo ko fa dégg, muy ay amélioration boo xam ne association bu bees bi donc ci yooyu lay dox ba nga xam ne maanaam chauffeur Jakarta bi dina nekk en sécurité, police bi nga xam ne moo koy répressionné dina am jàmm, ki nga xam ne usager la bi ciy yéeg aussi xelam dina mën a dal.
Ñu jeexalee juste suñu dernière laaj mu jëm ci wàllu ñi nga xam ne nag mooy di Jakarta yi, jàpp bi ñu leen di jàpp ci kaw tali bi. Loolu nekk également loo xam ne Jakarta maa ni ñu ngi ciy ñaxtu. Ku ñu jàpp laaj la xëy na 1000 francs wala 2000 wala sax nga fay 3000. Loolee noonu, est-ce que association bi également mu ngi ci am ay jéego, ndax genre intervention yu mel noonu également association bi mu ngi ciy dugal loxoom?
Waaw, di wax ne ñoo police, ñoo force de l'ordre, di leen wax ne di leen rappeler aussi ne ci 4 avril bii passé, le président de la République dafa ne roy nañ doon ay royukaay. Nos forces de sécurité et de défense ay royukaay lañ, parce que na population bi xool ci ñoom. Kon am na yenn attitude yoo xam ne ñoom waruñu ko tàmbali. Parce que dama effectivement am na tracasserie policière bi yamul, et surtout di dénoncer aussi fii, di dénoncer. Police moo war a laaj nit ndax yaa ngi ci yoon wala ci yoon. Mais li ñu seet ci moto yi mooy dafa am ci ñoo xam ne ay civil lañ ànd ak benn policier. Donc tey ñu racket booy yi loo xam ne parce que xale yi ragaluñ policier yi, mais seen poste la ñuy sàmm. Tey da ngay liggéey ba guddi ñu jàpp la, ñun bañ ñu kuñ jàpp, mais nañ la bindal contravention, ñu xam ci lan lañ la jàppee. Mais jàpp la nga dem fay 6000 francs, ñu jox la sa moto nga dem, suba ñu jàppaat la. Yooyu dafa amul sens, te li ñu bëgg a faj duñ ko faj. Kon damay jàpp ne ñun ñëpp ñoo war a maase, population beeg Jakarta man beeg policiers yeeg les autorités, pour indi lii saafara. Parce que loo xam ne day dem te xamoo kañ lay arrêté, te xam naa ne dootul arrêté, te nombre bi mi ngi gën a bari. Donc bu te amuñ ci taxaw seetlu pour loolu dañ ñu ngi koy bàyyi di ko bay bayal, dina dem ba ëppi loxo, ba maanaam mooy indi musiba yi nga xam ne am na fi vendredi bee passé ba mu am mort d'homme.
Jërëjëf, kàddu gi mujj gi.
Kàddu gi mujj gi mooy di leen sant ci opportunité bi ngeen ñu jox pour leeral yu bari. Ndem temps bi mayuñu ko, xëy na dinañu am beneen occasion pour gën a xuus ci yeneen activités yi nga xam ne donc association bi fas yéene ko na ko def. Donc di gërëm ñi nga xam ne ñoom laa àndal di liggéey sama bureau bi ba yegsi fii nga xam ne yegsi na ko, ak au niveau national ñi nga xam ne donc seq nañ liggéey bi, particulièrement le bureau national ñu koy wax résoudre le réseau sénégalais des organisations et usagers des deux roues, nga xam ne dafa ëmb lépp loo xam ne maanaam deux roues la fii ci Sénégal ñu ci ànd. Parce que di wax ne demoon nañ fi benn tournée nationale boo xam ne ci 14 régions yi ak 45 départements yi pour la sensibilisation sur la prévention et la sécurité routière. Loolu yëpp pour mbir yi jaar yoon. Donc di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, ba beneen.
Jërëjëf, mu nekkoon Mamadou Ndiaye, président bu association des Jakartaman au niveau de Thiès. Abou le phénomène moo nekkoon ci caméra bi, ci kàddu gi Ahmadou Ly. Jox leen rendez-vous ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.